Zikra TV.
الذكرى تنفع المؤمنين.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Mortala Sall ca Farato Gambia ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee. Mu ne dafa teewee ab sëy bu ñuy fas boo xam ne imaam bi day daal di ñëw rek xutba sëy bi, waaye daal amul ñu ñaan, amul ñu maye ak nangu, yooyu yëpp ñaan ak nangoo ak maye yooyu yëpp amu fa. Mbooloo mi dañuy teew rek, imaam bi daal di ñëw xutba sëy bi ñu tàqali ko. Muy laajte nag ndax loolu lu wér la ci lislaam, ab sëy ñu takk ko takk ga wér yem ci xutba dong, walis kuy ñaan ñaan, kuy maye maye, wala ku ñuy may nangu. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Mortala dafa bokk ci ponk yi tax sëy wér, li ñuy tuddee al ijaab wal qabul, yenn fuqahaa yi di ko tuddee as-siixatu, mooy ay baat yoo xam ne dafay tekki ne fas nañ sëy bi, lu bokkut ak nag liñ xam ci xutba. Baat yuy tekki ne fas nañ sëy bi day jóge ci diggante ki ñuy may ak ki koy may, wala ki teewal ki ñuy may ak ki teewal ki maye. Baat yu tegtale ne may naa la ak baat yu tegtale ne nangu naa li ma may, loola fokk ponk lay doon buy tax sëy ba mën a wér. Bu ko defee nag xutba ga cay topp nekkul ponk ci sëy, loolu luñ sopp la rek. Moo tax mën nañ ko def sax avant ñaanante gi ak mayante gi, xutba gi mën naa jiitu. Waaye ñàkk cee am muy ñaanante gi ak mayante gi carrément, loolu moom bu amee rek sëy amugu fa, ndax xutba kese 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 rek du doy. Daa fekk na nag kenn nit ki mënoon naa def yooyu yëpp, bu dee muy lépp dafa nekk ci loxoom, ñaan, maye, xutba. Waaye ñaan ak maye daal fokk mu am, moo xam xutba da koo jiitu donte moo xam xutba da koo topp. Donte ñun liñ miin mooy ñii ñaan ñaan, ñay maye maye ñu nangu, imaam bi doog a xutba wala koy xutba doog a xutba. Waaye dagan na it xutba gi jiitu ñaanante gi ak mayante gi. Waaye yem ci xutba dong daal fasu tëb sëy, ndax xutba googee mënoon na cee ñàkk te du tee sëy ba wér. Waaye la ca mënta ñàkk mooy siixa ba, baat yay tegtale ne kii maye maye na ak baat yay tegtale ne kañuy may nangu na lañ ko may. Léeg-léeg booy faral di teewee barab yi ñuy takkee sëy, ni ko suñu niñ déggee ne suñu maam ja Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu daan na ko waxee, da nga koy dëggal. Muy ñun li gën a bëri ci suñu sëy, aada ji da caa ëpp doole li nga xam ne moo di sharia. Da ngay gis ne siixa boobu buñ koy jàngale mooy baat boobu di tegtale may ak nangu. Da nga dégg ñu ne war ngaa peser sax baat yi ngay jëfandikoo yow kii maye, maanaam waroo faa nekk naan danaa la may wala naa, da ngay jëfandikoo siixatul maadi, wane ne may naa la, an kaxtuka wala zawajtuka yu mel noonu, wane ne may naa la. Loolu bu amee kañ may wala ña ko teewal nañ nangu ñoom it ne may nañ leen, ne raditu, gërëm naa, d'accord naa, moo xam làkk buñ ko mën di waxee. Bu ko defee loola mooy siixa bi mënta ñàkk ci ab sëy. Waaye ñëw rek xutba xutba dem, déedéet, loolu du tax ab sëy doy. Moom daal ndaw sa ñuy maye te ay kilifaam a ko sañ a maye wala kilifaam yooyu ñu jox ndigal, ñoom nañ wane ne maye nañ, ña ñuy may ñoom it nangu ne nangu nañ liñ ñu may. Moo xam ñoom dañoo ñaanoon, kam aadaay Sénégal niñ mi ne kii ñaan mooy ñëw, tabaarakallahu ñaan ko koy may may ko. Am na ñoo xam ne sax fa la ñeem imaam bu xutba, fekk loolu doyut. Boo ñaanee ñu may la, yow it da ngaa war a joxe kaddu guy tegtale ne nangu nga. Te nangu nga ak ñaan nga sax fuqahaa yi nee nañ bu mu am distance. Bu waa ji ñëw ne may naa la, yow nga toog lu yàgg ba mbooloo mi tàqalikoo te tontoo, loolu soo ko defee ba tey sëy bi du wér. Kon ci benn jotaay bi kii ñaan ca lay ñaanee, ki koy may may ko, moom mi ñaanoon ñu may ko mu nangu ne nangu naa liñ ma may. Bu ko defee ñu xutba xutba ga, wala fekk sax xutba ga jiitu woon na. Bu ko defee tabaarakallaahu ponk boobu ci sëy moom doo ko mën a taxaw. Ñu seet nag ay ca nag ay ya ca des. Waaye bu ñu defoon yii yëpp te siixa bi amut, mooy luy tekki ne ñaan nañ ak lu maanaam luy tekki ne maye nañ ak luy tekki ne nangu nañ li ñu may, bu yé ca des yëpp bu amoon te lii amut, sëy amugu fa. Moo tax loolu lu mat a topp la. Damaa ragal na nag xëy na ñoom ñu jiital ñaan gaag maye gi, yow nga fekkee xutba gi. Waaye su fekkee daal yow fekkee nga fi mu déparé ba fi muy jeexee te.
Te xutba kese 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 nga gis lu ñëtti nga ko ba xam ne xutba kese kese loolu lu mat a topp la, boobu sëy ñu wéral ko, ndax loolu moom nekkut ab sëy ci lislaam. Duhul nag benn mazhab ci mazahib yi nekk ci lislaam bu cay wutee ak morom ma. Moom fokk moom sëy moom am baat yuy tegtale ne maye nañ, am baat yuy tegtale ne nangu nañ lu ñu may, loola ponk lay doon ci sëy. Xutba ga ñuy xutbaak yooyu moom luñ ca sopp lay doon, maanaam mu taxaw taxawaayu sunna, bu ca ñàkkoon am du tee sëy ba wér. Wa shukran.